Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñi fas yéene waxtaane jaar jaari Soxna Jaaratullaahi Mariyaama Buso. Soxna Jaaratullaahi nag mi ngi bokk ci askan wu tedd di askanu Mbuso bi. Ñoom nag seen cosaan ñi ngi dëkkoon Fuuta Tooro, ci dëkk bi ñuy wax Gollare. Waaye nag kii ñuy wax maam Hamad Ali, nga xam ne mooy maami Soxna Jaara, ndax boo ne Soxna Jaaratullaahi Mariyaama Buso, ma Buso Awa Mbaay mooy waajuram, ma Buso Awa Mbaay mu sëriñ ma Tabara Buso, sëriñ ma Tabara Buso maam Hamad Ali. Maam Hamad Ali mii nag moo bàyyi ko Fuuta Tooro, daal di ñëw Jolof. Bim ñëwee nag daal di ñëw ci sëriñ Xob bi Siise, daal di fay dal. Sëriñ Xob bi moo ko dalal, daal di koy jox doomam yu ñuy wax Soxna Xujja Siise. Bi mu ko dencee mu daal di ciy am Soxna Buso ak sëriñ ma Tabara Buso. Soxna Buso ñu jox ko maam Maharam Mbàkke, mu am ci Ahmadu Soxna Buso ak Sayer Soxna Buso. Kon da ngay gis ne Soxna Buso mii moo boole Mbàkke ak Mbusoobe. Kon da ngay gis ne Mbàkke ak Mbusoobe ña nga bokke ca Jolof, Soxna Buso mii moo leen boole. Sëriñ ma Tabara Buso moom daal di denc soxna suñuy wax Awa Mbaay, am ci sëriñ ma Buso Awa Mbaay. Sëriñ Muhammadu Buso la tudd, waaye wolof mooy waxi noonu daan ne ma Buso Awa Mbaay. Sëriñ ma Buso Awa Mbaay mii nag dafa daal demaat ci kër Ahmadu Soxna Buso, daal di denc soxna Astawaalo Mbàkke, am ci soxna Jaaratullaahi Mariama Buso ak sëriñ Buso bi. Sëñ Musaa Ka mi ngi leeral fii ci néegu Soxna Jaara, mu ne maam Astawaalooy ndey Soxna Jaara, budul kon ak moom kenn du sampi daara. Maam Ndumbe daanooy ndey Astawaalo, ku mel ni moom xamul Kajoor ba Waalo. Maam Daaru Sàqe Awa Dikke Kamara ñooy yaari maamam, yàgg na fa cànqeen Kamara. Faamata Sow mooy doomi Anta Sàll, yi yaari maam seen càllalaaka sell. Mareema Jóob maam Xawa Ba maam Jayla Ja, bii tukulóor moo am ngëneel am daraja. Maam yaa ngi wéy di wéy ba Fuuta Tooro, diineek gore leen te jaboot lam tooro. Daawuñu pookarey dërëm ak dinaar, diine taxoon ñu raw Jolof raw Gànnaar. Moo tax Sëriñ Musaa Ka leeral fi néeg bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bokk, mu andi maam yi ba ci maam Jayla Ja. Soxna Jaaratullaahi nag mi ngi gane jamono Jolof, foofa la gane jamono ci atum 1250 ci gàddaay gi, tolloog 1833 ci juddug yonent Yàlla Isa. Waajuram wu jigéen, ni ma ko waxee, mooy Soxna Aysatu Mbàkke, mu siiwe ci Soxna Asta Waalo. Moom nag Soxna Asta Waalo dafa nekkoon boroom xam-xam, Aalimatan aabidatun taqiyatun wariatun zaatu axlaaqin tayibatin. Dafa nekkoon boroom xam-xam, di jaamukatu Yàlla, nekk ku ragal Yàlla, ba noppi nekk ku sàmm, ba noppi it di boroom jikko yu teey, tam siiwe nag ci géeju ci fànni xam-xami sariya yi. Ba noppi it Yàlla mayoon ko mu jekku làngu arab, nga xam ne moom dadaa jàngale xam-xam yi, mooy xam-xamu sariya, rawatina nag téere bi ñuy wax Muxtasaru Xalil ci fiqhu imam Malik. Moom da ko daa jàngale moom soxna Asta Waalo, ak maqaamaatul xariiri da ko daa jàngale, ak yeneen yu dul moom ci fànnay xam-xam yi, nga xam ne aw góor ak jigéen ñépp dañ daa ñëw ci moom di sàkku ci moom xam-xam, nga xam ne xam-xam yépp da ko daa jàngale. Moom nag di soxna Asta Waalo di waajur soxna Jaara, dañuy wax ne moom moo jàngal doomam ji di soxna Mariama Jaaratullaahi, moo ko jàngal alquranul karim ak mbooleem xam-xamu diine yi. Te it noonu it la ko yare ci jikko yu rafet, tàggat ko ci mbooleem liggéeyu kër, maanaam niñ war a taxawoo kër yépp mu tàggat ko ci, ak li jigéen war a taxawe lépp mu yar ko ca, tàggat ko ca. Waaye nag am na beneen riwaaya buy wax ne soxna Jaaratullaahi Mariama Buso mi waajuram moo ko jàngal, waajuram moo ko jàngal alquraanu karim di sëriñ ma Buso Xawa Mbaay, mu si ñu koy wax Muhammadul Buso, Muhammadul Buso bi, waaye mu siiwee ci ma Buso Awa Mbaay, mooy waajur soxna Jaara. Am na beneen riwaay buy wax ne moom moo ko jàngal alquran ba mu mokkal alquran, booba mi ngi am 10 at. Waaye nag mu daal di xamlu nag ca nijaayam maam Tafsir Mbàkke Ndumbe, ñu wax ne moo ko jàngal xam-xamu diine. Kon dafa am ñaari riwaaya. Riwaaya bu njëkk bi day wax ne waajuram di soxna Asta Waalo moo ko jàngal, te lu siiw na lool. Waaye beneen riwaaya bii nag day wax ne waajuram wu góor moo ko jàngal di sëriñ ma Buso Awa Mbaay, moo ko jàngal alxuraan ba mu mokkal. Waaye nag xam-xamu diine nijaayam moo ko jàngal di maam Tafsir Mbàkke Ndumbe, moo ko jàngal xam-xamu tafsir ak fiq ak xadis ak siira jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yépp. Sëriñ Mbàkke Ndumbe, maanaam Tafsir Mbàkke Ndumbe moo ko jàngal di nijaayam, ndax Tafsir Mbàkke Ndumbe ak soxna Asta Waalo ñoo bokk ndey ak baay, ak yeneen fànni xam-xam yi yoo xam ne moom moo ko jàngal. Nga xam ne bi muy am 19 at dafa mujj ne mel ni waajuram wu jigéen wu di soxna Asta Waalo ci xam-xam, ndax soxna Asta Waalo ni ma ko waxee dafa yoroon daara di jàngale. Bi soxna Jaara am 19 at, mook waajuram ñoo yem ci xam-xam di soxna Asta Waalo, ci sóobu gum sóobu ak sax gum sax ci jaamu Yàlla. Ndax soxna Jaaratullaahi Mariama Buso mi ci ak ndawam ak magam yépp dafa nekk misaal ci mbooleem soxna yi jigéen ñi, soxna yi nga xam ne nii mooy soxna yi jullit ñi, ñi nga xam ne ni dañuy farlu ci ak jaamu Yàlla, ñoom ñépp dañ ko doon roy. Ndax li ko waral mooy taqoo gim taqoo ak principe bu diineem, te ak ndawam bi mu nekk tu tànk, moom soxna Jaara dafa nekkoon ku ragal Yàlla ba noppi nekk ab sufiyanke, ba noppi nekkoon koo xam ne jaamukatu Yàlla la, comme ni waajuram bu jigéen yu meloon di Soxna Asta Waalo nga xam ne dafa bari woon di jaamu Yàlla, moo xam farata yi la ak naafile yi yépp da ko daa taxaw di jaamu Yàlla. Nga xam ne dafa mujj jaamu Yàlla gam daa jaamu Yàlla, nga xam ne saxoo gim daa saxoo jaamu Yàlla, moo xam jaamu Yàlla Yàlla farataal ci moom ak yi nga xamee ni ay naafile la ci moom mu saxoo ko, ak sufiyanke gim doonoon ak ragal Yàlla gi, jaamu Yàlla gim doon jaamu Yàlla, tax na ñu ko daa wooyee jaaratullaahi, mooy soxna si nga xam ne dafa dëkk ak Yàlla. Ndax li ko waral mooy julli gu bari gam daa julli, julli gu bari gam daa julli, ba bis sax wax nañ ko ne ko tee ngaa noppal sa yaram, mu ne leen ah, ñaari aay yii ne ci alquran de moo tax mënumaa nelaw, ñaari aay yii ma gis ci alquran moo tax mënumaa nelaw. Aay bi ci njëkk mi ngi ci suratul Isra, mooy wa min al layli fa tahajjat bihi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaama mahmuda. Guddi gi na ngay naafila guddi di def tahajjud, maanaam xaar ba ñépp nelaw nga jug di def ndolleen di jaamu Yàlla. Yàlla de boo jaamoo Yàlla ci guddi googu di fanaane naafila ka jaamu Yàlla, Yàlla dana la may saxuwaay boo xam ne bu ñu sant la, maqaama mahmuda muy taxawaay bu ñu sant. Ëllëg Yàlla dana la dekkal nga am saxuwaay bu ñu sant muy àjjana. Ak it aay bii nga xam ne mi ngi nekk ci suratu Zariyat, kaanu qalilan min al-layli ma yahjahuun wa bil ashaari hum yastaxfiruun. Mu ne ñi nga xam ne ni ñoom dañoo néewaloon guddi gi, nga xam ne guddi gi dañ cee néewal ay seeni nelaw, dañ daa jaamu Yàlla ci guddi gi, bu njël jotee ñuy jéggalu suñu boroom. Ne loolu ñaari aay yii daal moo tax guddi gi moom mënuma cee nelaw, waaye dama ciy jaamu Yàlla. Nga xam ne loolu moo taxoon ñu ko daa wooyee jaaratullaahi. Nga xam ne kon soxna Mariama mooy turam, waaye jaaratullaahi gi nag moom ab garaat la. Garaat boobu nag mooy jaamu Yàlla gam doon jaamu Yàlla ak topp farata yi ak sunna yi ak naafile yi ak di jaamu Yàlla guddi ak di saxoo woor, saxoo tudd Yàlla ak maandu gam maandu ak ragal Yàlla ga, tax na mu nekk royuwaay ba ku nekk di ko roy, bañ tudde ko ne kat soxna si kat mooy ki nga xam ne dafa dëkk ak Yàlla, ndax foo ko fekk day jaamu Yàlla, foo ko fekk rek mi ngi jaamu Yàlla. Nga xam ne soxna jaaratullaahi dañuy wax ne bi muy am 14 at moom li mu war a jàng ci alquran jàng na ko ba mokkal ko, li mu war a jàng ci xam-xamu sharia jàng na ko ba mokkal ko ba man ko. Gannaaw loolu nag ci lañ ko jox sëriñam bu tedd boobu di Maam Mor Anta Sali. Moom nag Maam Mor Anta Sali nag day nijaay la ci moom, ndax Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïssa, Maam Maharam, soxna Jaara, soxna Astawaalo, Ahmadu soxna Buso, Maam Maharam. Kon da ngay gis ne Maam Balla Aïssa ak Ahmadu soxna Buso ñoo bokk Maam Maharam. Soxna Astawaalo ak Maam Mor Anta Sali ay doomi baay lañ, seen baay yaa bokk benn baay. Soxna Jaara Maam Mor Anta Sali nijaayam la. Waaye nag ki nga xam ne moo ko dox ba Yàlla dogal mu sotti mooy soxna Anta Njaay Mbàkke, soxna Aysatu Mbàkke tam siiwe ci soxna Anta Njaay Mbàkke. Moom nag moo dox diggante bi.
Ndax jikko ju rafet ji nga xam ne moom la soxna Jaara nekk bañ tudde ko soxna Jaaratullaahi, jikko jiikat ak jaamu Yàlla giikat xemmem na ko ci moom lool. Moo tax bi nga xamee ne nekk na kër Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali ba mu yàgg, moo dox diggante bi ba soxna Jaaratullaahi ñëw kër Maam Mor Anta Sali. Bi nga xamee ne ñëw na it, nga xam ne soxna Anta Njaay ci jikko ju rafet ja, ndax barke bi yaatu na te bëgg na barke bi ku ne xacc, mu dox ba soxna Jaara ñëw ca kër ga. Waaye ba mu ñëwee dane ko dama bëgg ñi waatoo ma ak yow, ndax ñun ñaar Yàlla may ñu njaboot gu baax, ku ci nekk na nga wax lan nga fi fas yéene am. Ah, soxna Jaara ne kon njëkk la wax. Soxna Anta Njaay ne ko man de fas naa fi yéene am lu toll ni jant bi ak weer wi. Ah, soxna Mariama ne ko man de fas naa fi yéene am lu ëmb jant bi ak weer wi. Ah, ñoom ñaar na ku ci nekk la nga waxoon Yàlla may na la ko, la nga ñaanoon suñ boroom Yàlla may na la ko. Ndax soxna Anta Njaay Mbàkke am na fa jant ak weer, mooy maam Seex Anta boroom Gaawaan ak Sëriñ Afiya Mbàkke Ahmadul Muxtaar. Kii mooy jant, kee mooy weer. Waaye nag soxna Jaaratullaahi Yàlla nangu na ak ñaanam, ndax may na ko la ëmb jant ak weer muy asamaan. Ndax ñoom ñépp di Sëriñ Afiya ak maam Seex Anta boroom Gaawaan, ñoom ñépp ñu ngi barkeeloo ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa mooy asamaan, moo ëmb jant ak weer. Nga xam ne kon ñoom ñaar ñooñu la taxoon ñi di ko wax rek mooy ñoom ñépp am ca barke ba rek, te ñoom ñépp Yàlla jox na leen barke, muy soxna Anta Njaay Mbàkke ak soxna Jaaratullaahi Mariama Buso. Nga xam ne ñoom ñaar ñooñu jigéen gune war na leen a roy, ndax ñoom kat ay royukaay lañ. Soxna Jaaratullaahi Mariama Buso nekk misaal ci képp ku sóobu ci Yàlla, ndax dafa sóobu woon ci Yàlla aw yoonu gaa yu baax ya. Ba noppi it Yàlla may ko jikko ju rafet, misaal la ci ku ne roy ko ci moom, ci sóobu gam sóobu ci jaamu Yàlla ak jikko yu rafet ya. Nga xam ne naar bi ñuy wax Seex Muhammad ibn Abdurahman al Alawi leeral na ko ca téereem bi ñuy wax an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya. Mu wax ne moom soxna Jaaratullaahi dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ni dañuy jaamu Yàlla te siiw ci barke ak sell ak saraxe ak jëf-jëf ju baax ak taqoo ak jaamu Yàlla, topp Yàlla, Yàlla mu barkeel mi te tedd, ak di moytu lépp luy lënt, moom da ko doon moytu, te it du ko mos a laal te du ko mos a jege. Nga xam ne a Seex Alawi mi nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad ibn Abdurahman al Alawi, bokk ci giir Alawi, ba tey mi ngi wax ci même téere bi mooy an nafaxaatul miskiya fi siiratil mbakkiya, muy wax ne moom kat di soxna Jaaratullaahi jamono yi nga xam ne mi ngi yore leeruk sëñ bi, musta julli julli goo xam ne da caa tiim. Saa bu jullee rek day yore am jàpp, te it musta naan ci benn bëccëg, nga xam ne daa taqoo koor. Maanaam at moom nga xam ne moo yore leeri sëñ bi, moo yore leer gi, mi ngi yenu leer gi, Musta julli te jàpput, te it dadaa saxoo koor, xanaa ngànt lu ko dikkal ba Yàlla dogal sëñ bi gane jamono. Xam ne dadaa saxoo woor, di saxoo jaamu Yàlla, nga xam ne noonu la nekke woon. Ba tey it Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi koy melal soxna Jaara ci téereem bii muy wax Minanul Baaxil Qadim. Mu ne kaanat walidatu jaaratullahi Maryama saalihatun afifatun dayinatun kasiratu salaati wassawm wassadaqa muslimatun li rabbiha qaimatun biwaajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fima baynaha wa bayna qariniha asseexu imaam wa kaanat turabbi awlaadaha alal muruati wa diini wa tahaarati. Nga xam ne Cheikh Mouhamadul Basir mi ngi koy wax ci Minanul Baax Qadim ne waajur wa di waajuru Sëriñ Tuuba di jaaratullaahi Mariama Buso, mais dafa nekkoon ku yiw, ku fegu woon, ku amoon diine, ba noppi di bari lu muy julli, bari lu muy woor, bari lu muy saraxe, ba noppi jébbalu woon ci suñu boroom, nga xam ne léppam suñu boroom la ko jox, ba noppi taxaw nag ci li ko war ci diineem, ci diggante moom ak Yàlla mi ko bind, ak diggante moom ak sëriñam sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Nga xam ne dadaa yar ay doomam ci kersa ak diine, dadaa yar ay doomam ci kersa ak diine ak laab. Nga xam ne bari na lu mu leen daa nettalil, ci di leen nettalil gaa yu baax ya, maanaam gaa yu yiw yi, leen nettalil ku mel ni Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, leen nettalil ku mel ni Imaamu Junaydi Rifaayi, boroom xam-xam yooyu ak sufyanke yooyu nga xam ne ñi yiw ñi, ba ci saxaaba yi, mu leen nettali seeni jaar-jaar, di ko nettalil ak njabootam, ndax loolu lu am solo la. Waajur wu toog di nettalil ak njabootam gaa yu baax ya, bu ko defee ñi man leen a roy. Nga xam ne boo demee ci Minanul Baax Xadim sax, sëñ Cheikh Mouhamadoul Bachir ma ngi ko fay wax, nga xam ne dadaa nettali di nettali naan gaa yu baax yi dañ daa jaamu Yàlla. Nga xam ne sëñ bi booba mi ngi nekk tut tànk, waaye bu guddi jotee day taxaw di roy loolu, di ko di roy li soxna Jaara di wax waajuram. Nga xam ne loolu lu am solo la, ndax mi ngi ciy xiirtal ak njabootam ngir ñi sax ci jaamu Yàlla. Nga xam ne am na beneen nettali buy wax ne Seyxul Xadiim dafa bari lum daa yéemu ci waajuram woowu di soxna Jaaratullaahi Mariama Buso, ndax dafa kawe woon ci nëbbu sekkare. Nëbbu sekkare lu am solo la. Nga xam ne bari na loo xam ne nii dadaa xew waaye kenn du ko xam. Maanaam Yàlla may ko doom joo xam ne nii doom ju yéeme la, te xar baax bu ne mën na ko wane, waaye kenn du ko xam. Sëñ bi lu mën a feeñe ci xar baax it, soxna Jaaratullaahi da koy nëbb, te lu jafe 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 la ci jamono ji. Da nga yor doom sax bu jàng wax sax lu mu wax nga ne déggal wax na nangam, waaye soxna Jaara mi moom dippi li sëñ bi nekk tuut tànk ci moom, secret yépp da koo nëbbal, yépp da koo nëbbal, lépp lu mu gis ci moom ci ay xar baax ak secret da koy denc ba kenn du ko xam. Nga xam ne sëñ bi loolu lu ko yéemoon la moom. Nga xam ne sëñ bi dafa daa ñaan naan Yàlla na ko Yàlla gërëm ak Yàlla na ko Yàlla fay ci man aw yiw, ndax amut ku ko gën a tedd wala ku ko gën a rafetal ci man. Nga xam ne mi ngi Sëñ Tuubaa mi ngi wax naan suturaal na samay mbir ba nit ñi xamuñ ci man dara.
Nga xam ne day wax ne dippi ba ma nekkee ndaw tuut tànk ba ni ma nekkee mag, samay secret kenn xamu ko, lépp da ko dëxañ denc ko, te loolu nag lu am solo la. Moom nag ak njabootam ñi ngi ganee Mbàkke Bawal, maanaam li lenn ci njabootam, du ñëpp nag, waaye lenn ci njabootam mi ngi ganee jamono Mbàkke Bawal. Kii ñuy wax taawam bii di Muhammadu Buso tam siiwe ci Mamor Jaara, Muhammadu Jaara tam siiwe ci Mamor Jaara, moom mooy taawam. Ki ci topp mooy Seexul Xadim moo ci topp. Waaye nag ñoom ñaar ñii di soxna di Mamor Jaara ak Seexul Xadim, ñoom ñi ngi gane jamono ci Mbàkke Bawal, foofu lañ gane jamono. Waaye nag ab diir bu gàtt rek kii ñuy wax Ahmadu Binta Kan, nga xam ne mooy nijaay yi Momar Anta Saly, ndax Ahmadu Binta Kan ak Anta Sali Kan ak Soxna Géey Kan, ñoom ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay. Masamba Soxna Géey Kan mooy seen baay, kii ñuy wax Binta Sekk mooy seen yaay. Soxna Géey Kan mii nag moom mooy waajuru Sëñ Sàmba Tukulóor Ka ak Sëñ Maas Ka. Ahmadu Binta Kan nag mooy seen nijaay. Momar Anta Saly moom soxna Anta Sali Kan moo ko jur. Kon Ahmadu Binta Kan mii moom moo nekkoon njakkan, ndax ñoom ñaar ñëpp seeni waajur yi jigéen njakkan lañ jóge. Ahmadu Binta Kan mii nag moo wax Mor Anta Sali ne ko da ngay ñëw fii ci xur wi dëkk fi, ndax suuf si yaatu na. Bu ko defee mu nekk ab séenante nga xam ne duñ soree ñoom ñaar. Loolaa taxoon nag Momar Anta Saly daal di bàyyi ko Mbàkke Bawal, daal di ñëw Xuru Mbàkke. Bi ñëwee Xuru Mbàkke nag daal di dëkk foofa, nga xam ne moom nijaayam ñoo bokk dëkk foofa ci Xuru Mbàkke. Xuru Mbàkke googu nag foofa la njabootam màgge, muy Mamor Jaara ak Sëriñ Tuubaa. Foofa fa lañ màgge, ndax bi ñuy jógee Mbàkke Bawal booba ay tuttànk lañ, waaye ca Xuru Mbàkke googa nag fa lañ màgge. Foofa it nag Xuru Mbàkke googu fa la Yàlla maye wërsëgal soxna Jaaratullaahi beneen doom bu ñuy wax Maam Habibullaahi Mbàkke, nga xam ne moom it Xuru Mbàkke la gane jamono. Waaye nag moom it dafa faatu, foofa la faatoo, ñi denc ko foofa ca Xuru Mbàkke, muy rakki Sëriñ Tuubaa di Maam Habibullahi Mbàkke. Waaye nag Xuru Mbàkke googu nag bañ fa nekkee ba mu yàgg nag, ca la Maam Mor Anta Sali daal di toxoo, daal di dem Poroxaan. La waral toxu ga nag mooy kii ñuy wax Maba Jaxu Ba, al imaam tafsir al imaam Maba Jaxu Ba, moom nag moo woote jihaat, moo woote jihaat. Xam naa nag jihaat ji diggante ceddo yi ak sëriñ si, ndax dafa am ku ñuy wax Sëñ Mor Soxna Ñaan. Sëñ Mor Soxna Ñaan mii nag dafa amoon buur Saalum bi jamono yi mu nekkee la wax. La wax nag mooy ku war a falu te faloogoo, maanaam am na beneen buur bu fi nekk. Kooku nag moo doon wër dëkki Saalum yi ba ñëw naa njigi. Bi ñëwee naa njigi nag fekk sëñ Mor Soxna Ñaan moom génn, sëñ Mamar Soxna Ñaan génn, moom it nag mu daal di fab, gannaaw ab ceddo la, mu fab yére ya, maanaam yére fas ya, laab jaag yépp daal di koy teg ci kaw téere ya, toog ci néeg ba. Ah, sëñ Mor Soxna Ñaan bi mu ñëwee moom it xëy na gis na ne yére yam teg ci téere ba daal du teggin, daal di koy génne, dagg fas wa, maanaam fas wañ ko yeewoon mu dagg buum nga, Kooku yi daal di mer, Kumba Ndaamu Faal daal di mer ca lool lool nag. Ah, ñaari waa takkaat aw fasam daal di dem. Ba mu demee nag, ndeke loola jàpp na ko. Ba mu demee ba nga xam ne nag Yàlla dogal na falu na Saalum, ah, mu daal di bind leetar sëñ Mor Soxna Ñaan moomu ca naan jiggi, ne ko nag jamono yi mu fi ñëw ab la wax laa woon nga toroxal ma, léegi nag maa moom Saalum, dama bëgg nga abal ma naan jiggi, wala bu ma fekkee du baax. Ah, loola nag sëñ Mor Soxna Ñaan daal di dajale waa naan jiggi nag, ne leen nag man moom du ma génn fii, fii du ma fi jóge. Ah, moom it nag mu daal di laajte ne waaw, jullit ñi moom ban bis la ñuy dajee boo xam ne ñoom ñëpp dañuy dajee? Ñu ne ko ah, bisub àjjuma de. Demee ba njolloor di jot, danañ dajee fenn di fa jaamu Yàlla. Ah, moom it mu xaar ba àjjuma jot, ba nit ñiy julli àjjuma, mu ñëw daal di lakk jumaa ja, maanaam lakk jàkka ja fa ñuy jullee, rey ci ñu bari. Loolu nag tax na nag julli ñi nag daal di dajaloo nag, daal di waxtaan ak al imaam Maba Jaxu Ba, ah, daal di koy jiital ne ko léegi dañuy fetal jihaat, ndax lii kat buñ ko defut, buñ maanaam buñ aarut suñ bopp, daañ dem ba maanaam diine ji sax danañ ñu ko tere. Loolu nag moo tax nag Maba Jaxu nag daal di woote jihaat. Jihaat jooju nag tax na mu daal di ñëw côté Mbàkke yooyu, maanaam foofu ci xur wi, fang nga ña fa nekkoon ñëpp, yóbbu leen Saalum. Nga xam ne dëkk ya fa nekkoon yépp dafa gent, waa Mbàkkeek, waa Kànkaak, waa Saateek, ñépp mu jël leen yóbbu leen Saalum. Ba mu leen yóbboo Saalum nag, ba ñuy dem nag, Maam Mor Anta Sali bi nga xamee ne moom bëgg naa yóbbu sax Maam Balla, waaye moom Maam Balla dana ko man fi ne dama jëm mag, ndax maa ngi bëgg a làq 90 at, maanaam dox bi day xaw a metti ci man, waaye nag sama doom ji mën nga ko yóbbu, muy Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Moo tax mu daal di ko yóbbu. Ñoom nag bi nga xamee ne nag ñu ngi dem nag, tuxu ba daa metti lool nag, ndax ñoom ñëpp ña ngay dem Saalum. Léegi nag bi nga xamee ne nag ñi ngi tuxu nag, coono boobu nag, coono boobu maanaam tuxu gu metti googu nga xam ne dafa metti lool, ndax jamono yooyu waruwaay yombut, daanaka li ci ëpp dangay dox, ak it xam nga bëgg a yor say bagage ak coono yooyu nag jàpp na soxna si, ndax soxna si it daawut noppalu, ndax koo xam ne nii da ngay dëkke woor, daanaka dëkke woor ak a julli ak jaamu Yàlla ak liggéeyu kër, coono yu yëpp nga jàpp ko ak tuxu gi, tax na daal lu baree bari maanaam jeexintal ci ak wér-gu-yaramam, jeexintal ci ak wér-gu-yaramam, ba nga xamee nii nag loola jàpp na ko ba Yàlla dogal ba nga xamee ne àgg nañ Poroxaan, coono yooyu it daanaka ca la nekk rek, ndax liggéey beeg toxu mi doon toxook coono bi mu nekkoon ak yépp ak jaamu Yàlla geeg dëkke koor geeg yooyu tax na yooyu jàpp ko ba mujj gi mu tëdd ca tawat, ba Yàlla dogal nag mu daa di dellu ci ngërëmal suñ boroom, daa di noppalu. Bi mu noppaloo foofu nag ci Poroxaan, Poroxaan googu nag foofu lañ ko denc. Nga xam ne it soxna Jaara it am na beneen doom bu jigéen bu ñuy wax soxna Faatimatu Mbàkke. Nga gis ne kon soxna Jaara ñeenti doom la am, mooy Maam Mor Jaara ak Sëriñ Tuuba, Maam Xabibullahi Mbàkke ak soxna Faatimatu Mbàkke. Moom ñeenti ñooñu la am. Nga xam ne Poroxaan googu la mujj des ba Yàlla dogal mu daal di fay noppalu, ñu daal di ko fay denc. Ñaan suñ boroom mu yokk ay leeram te yokk ngërëmam te taaf ñu ci barkeem.
Ñu ngi jéggalu ñëpp rek, bu fekkee am na ay téq-téq, matadi doomu aadama la. Su fekkee nag mat na nag, suñu boroom la. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.